Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen gént di ñaan wala gént di ñaanlu. Xam ngeen ni ñaan nag, boo koy xool luxatan muy addu'a, mooy as-salaa, dana tekki ak julli. Ñaan nag ak jaamu Yàlla la, ci jaamu Yàlla yi gën a mag ci la bokk moom ñaan. Kon sa xel li muy njëkk a dem mooy ñaanuk jaamu Yàlla ak ñaanuk aajo, am aajo ñaanlu ko ak am aajo wala di ci ñaanlu ak yu mel noonu. Kon mën ko ko séddale ñaari xaaj. Ñaan ci lislaam ak jaamu Yàlla la goo xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala, tam bokk ci jaamu Yàlla yu gën a màgg, ndax boroom bi subhaanahu wa taala da ko sopp lool. Te moom ñaan waruñu ko jëmale ci kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, du wenn mbindeef, ndax boroom bi subhaanahu wa taala jàng ko ci Alxuraan wax ne ci ay laaya yu baree bari, bii ci la bokk: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Muy digle goo xam ne day bëgg ñu koy ñaan moom borom subhaanahu wa taala, ba mu tëkku ci sax ñi nga xam ne dañ koy wan ginnaaw ne dina leen tàbbal sawara. Kon ñaan ak jaamu Yàlla la. Wax feneen ne iza saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daan. Mu ne sama jaam day buñ ma ñaanee wala buñ sàkkoo dara ci man, man day ko jege laa te dana leen wuyu. Mu ne udu rabbakum tadarruan wa xufyatan, ay laaya yu bare bare yu tegtal daal borom subhaanahu wa taala sopp gim sopp ñaan ak di wane ne ak jaamu Yàlla gu màgg la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man fataha lahu minkum baabu du'a futihat lahu abwaabu rahma. Ma ne képp koo xam ne ubbi na bunti ñaan, xamal ne ubbi na ay bunti yërmande, maanaam koo xam ne daal tàllal na loxoom di ñaan borom subhaanahu wa taala, mel na ni ay buntu yërmande ubbiku na ci moom. Kon ñaan day taxaw taxawaayu sax sant borom bi subhaanahu wa taala ak nangu ak ngëneelam. Te sax seetlu nga ne ñaare bu dee ci lislaam, ki nga xam ne ku sàmm la, daanaka bépp yëngu bum def xéewal na goo xam ne day bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, ba tax ñu jagleel ko ay ñaan. Ndax booy xool julli nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, booy xool julli sax nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, daanaka lépp ñaan la. Bi nga taxawee bay jàng Fatiha, Fatiha ñaan la. Boo ko wax nañ la ñaan yoo ca war a def, boo su jotee wax nañ ñaan yoo ca war a def, boo toogee wax nañ la ñaan yoo ca war a def. Kon lépp julli ñaan la. Ba ci koor gi nga nekk sax ak ñaan la. Waxtu woo demee bay bëgg a dog, ñaan ya nga war a def. Boo demee bay bëgg a xëdd, am na ñaan yoo war a def. Man nga ne daal jullit bi daal léppam ay ñaan la. Boo waree génn sa kër, boo waree dugg sa kër, lépp ay ñaan la ak ay muslaay yoo xam ne jaam bi loolu da koy dawale diggam ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu day wane kennal borom bi subhaanahu wa taala, kenn goo xam ne moom Yàlla rek moo am njariñ, moom Yàlla rek moo mën a lor, te moom Yàlla rek lañu war a làqatu, moom Yàlla rek moo jagoo mboolem sant yi. Kon loolu jullit bi loolu la war a yëg diggam ak borom bi subhaanahu wa taala. Looloo tax yoonu sala sam di wax ne addu'a muqul ibaada, maanaam ñaan ci boppam mi ngi mel ne yuq mooy li ne ci biir yax, nga xam ne am solo gi am solo. Nee na ñaan noonu la mel ci ak jaamu Yàlla, maanaam jaamu Yàlla bu doon jëmm, ñaan ci boppam mooy bopp ba. Kon ñaan, yow jaam bi nga xam ne yaay ñaan borom bi subhaanahu wa taala, li nga war a njëkk a yëg mooy sag lot ci lépp, waaw, ak sa ñàkk kàttan ak sa ñàkk ci lépp, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala rek moo man, moom rek moo sañ, moom rek moo am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna Allaha yaghdibu ala man la yasalhu wala yafalu zalika ahadun gayru. Mu ne borom bi subhaanahu wa taala mooy képp ki nga xam ne moom boo ko ñaanut mu mere la. Waaye nag loolu moom dong la, kenn mënu ko ci fekk ci mbindeefam yi. Waaw. Kon nag ñaan njariñam lépp looy wut ci Yàlla, adduna ak alaxira, ay daraja ak lu mën a doon, ñaan mën na la ko jox. Lépp looy ragal ci Yàlla, lépp loo mën a ragal ci àddina ak alaxira, ñaan Yàlla mën na la koo fànq. Bu dee ñaan nag yi nga xam ne moom lañ xam dem di ñaan lu ji wala dem di faju ji, loolu ñi nga ko gën a xame ci lasaraar. Xam nga bari na waxtaan sax yi ma ci def ci wàllu lasaraar. Lasaraar nag buñ koy wax moom ci gàttal rek mu tënk ko du dara lu dul ay secret, te mooy secret. Loolu sax mooy baat bi, wala di ko tudde ay mbóot wala ay mbóot. Benn nga tibb ko ci alxuraanu karim, wala nga tibb ko ci turu Yàlla, wala salaatu ala nabi, wala nga tegtaloo ko sax ci sa bopp, balloo ko yow ci yooyu mën a tudd léegi. Loolu nag benn ku am yitte ju ko jaaxal wala tawat nga ñaanal ko ci, moo xam loo koy jox la mu tàkk, wala loo koy sikkar, wala loo koy sikkaral, wala loo koy jox mu naan, wala sangu, wala lu muy suuru, wala sax loo koy wax moom ci boppam mu def ko ci ay tegtal. Lii nag xam-xam bu ñuy jàng la, wala ñu teg la ci yoon ni ki mbooleem xam-xam yi yépp, ndax génnul yaar yi: benn looy gëstu sa bopp ba Yàlla ubbi la ci, wala lu ñu la jàngal jox la ko. Bu dee ko ko jàng njàng mu wér nag te bàyyi ci xel Yàlla, dana mën a dimbalee ñu bari. Te ku mel noonu société bi soxla na ko, ndax am na xeeti tawat yoo xam ne mel na ni lasraar wala sëriñ yi ñaan rek ñoo ko mën a faj ci kàttanu Yàlla. Lasraar nag moom it bari na ay yoon, am na ci yoon yoo xam ne jëfandikoo ko lu araam la, ndax day am ay bokkaale ak ay weddi Yàlla. Waaye ci gàttal daal ñaare loolu mooy lasraar, wala ñuy tudde sëriñ buy ñaan wala sëriñ buy faj. Loolu nag bokk na ci sabab yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, ndax nee na daawu mardaakum, ku feebar del faju, del sàkku lu la faj. Bokk na ci sabab yi nga xam ne day joxe ak wér, ni muy joxe ak wér bokk na ci sabab yoo xam ne day joxe ak ubbiku ak yu mel noonu. Kon yooyu it beneen yoon la ci wàllu ñaan. Waaye bu ci dikkaate incha allah daan na ci may tegtal ci ay gént, ndax bari na moom it lu ko nit ñi laaj lool lu muy dikk ci seeni nelaw incha allah. Waaye nag loolu ci beneen jataa lay doon. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.